Asalaamaaleykum yéen mbokk yi ñuy seetaan ci à travers votre chaîne BC Média, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen wax ni mbégte, contentement la ñuy am saa su ne ci di ànd ak yéen. Tey nag ñu nekk ci seen nekkaat seen émission numéro 2 mu gëstu diine, ñu ci àndaat ak suñu kilifa muy oustaz Mady Niang. Tey nag ñu nar a amal moom tamit waxtaan bu xaw a yaatu, ndax saa su ne, comme ni ma leen ko faral di waxee, ni jullit bu nekk war nga di gëstu sa diine ngir nga mën ci xam lu bëri, parce que xam-xam du doy. Tey nag ñu nar ci ànd ak moom, duñ def dara lu dul nuyu ko, di ko dalal, bàyyi ko mu nuyu leen yéen ñu ñuy seetaan. Oustaz Mady, nuyu nañ.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم كل واحد منكم بتحية الإسلام من قلبي إلى سقسكم، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi ñooy déglu, nekk ci biir réew mi wala bitim réew mi, gannaaw bu ñu musloo Yàlla ci seytaane, sant Yàlla ma nga xam ne nii moom mooy boroomu xaalam bi. Xaalam nag buñ ko waxee lépp dugg na. Da julli ci sangi-sangi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sëlmal ci ay saabaam. Gannaaw loolu ñu ngi leen a nuyu nuyu lislaam, tibbee ko sunu xol, jëmee ko seen jëm yu tedd yu sell yi, fu ngeen mëntu nekk rek ci biir réew mi, bitim réew mi, muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Da amaat kontaan am mbégte bu baax ci jàkkaarloo bu ñu jàkkaarloo ak mbokk yi ak soppi yi fu ñu mëntu nekk. Fa tabaarakallaa da safo BC Média, ñu ngi leen a nuyu te ñaan Yàlla xéwalam ak muccam ak yërmandem bu nuyu bi làmb mu làmbale suñu mbir, làmbale suñu mbiram mboolem bi.
Ok, kàddu yi rafet na oustaz. Ñu gis ni nag jamono ji mën naa wax ni ñoo ngi toll ci jamono boo xamante ne bu xaw a yéeme la, parce que saa suñu xëyee di gis yoo xamante ni mën nañ jàpp ni xel xalaatu ko woon. Donc nag seen genre gi xam naa da ci baax lool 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 ñuy faral di ànd ak yéen saa su ne ngir di delloo si nit ñi ñu jëm ci Yàlla. Tey nag ñu nar a am waxtaan tuuti. Question bi may njëkkee rek, parce que dafa am loo xamante ne xew na jamono yi ci réew mi, muy ca dëkk bu sell ba muy Touba. Ñu gis ni gis nañ ay jullit laay wax, ay nit ñoo ngi dugg ci morgue yi di fekk ñi nga xamante ne ñoo fa tëdd, di am yu ñuy jël ci ñoom, muy si seen cër ak yeneen. Ñun naroon a laaj yow tey lan la diine wax ci loolu ak ñiy def ñaawteef yooyu.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Beneen yoon santaat Yàlla bu baax. Lu bon moom bu ko ñëpp defee taxul mu dagan, lu dagantim bu ko ñëpp joxe gannaaw taxul mu xaraam, ndax lislaam si boppam, alquran daf ñu dikkal indi ñu rëddal ñu ñaari yoon, ne yoon wi mooy yoon ñu baax ñi, yoon wi mooy yoon ñu bon ñi. Léegi nag lu dikk nekk si diggante ñaari yoon woowu nag mooy lu lënt, te lu lënt rek dañuy wax na bu ngeen jege. Fa tabaarakallaa, mbooloo koo xam ne ni yaa ngi def lu demee noonu wala nga am ñu koy def nga mën a wax ci ñoom, nañ ko baax, ndax bokk si lislaam. Te itam beneen damay wax rek, képp kuy def ñaawteef dafa xelaatul, ndax lu mu xelaatul bis dana ñëw moom tam ñu tënk ko, sang ko, sang ko, sang ko, tëral ko, dem yóbbu sa xarmel. Lépp loo xamante ni nag buñ la ko defee du la neex, waroo kaa def kenn, te lislaam da kaa xaraamal. Bon na lool, ñaaw na si kuy woote boppam jullit, dem fekk sa moromi jullit tëdd dee, ñu suturaal ko, nga ngay sulli am loo soxla si cëram wala nga am loo soxla si malaan càngaayam, ngir lan? Ngir alina alal addina bi rek. Loolu boo gisee ñu kaa def, addina rek moo leen tax a jóg, te addina bii poñet la, ndax lépp loo fi gis dafay jeex. Ndax wax nañ sax borom xam-xam ñu ne almaalu yafna wa yabqa ilmu saahibu, mu ne alal la dafay jeex, xam-xam mooy loo xam ne ni day des si boromam feeg mu ngi dund.
Mu ngi dund, ku ñu yëg jox cëram la, waaye bu génne àdduna tim ku ñu jox dara jàmm la. Kon alquran moo man lépp, xam-xam man lépp. Alal ji lu mu bari bari, bis dana ñëw nga ba ko si ñeneen doon ko. Buñ si defee lu baax daa la fekk, suñ si defee lu bon daa la fekk. Te alal kat ñaar moo am wala ba ñetti alal moo am. Benn alal mooy jëlee nga fu baax dugal fu baax, Yàlla dana la fay. Beneen bi nga jëlee fu bon dugal fu baax, Yàlla du la fay, ndax njëlbeen nga si la ñaqoon. Beneen bi nga jëlee fu bon nag dugal fu bon, kooku Yàlla du si wax dara. Kon fa tabaarakallaa, lépp lu ñu def dañ kaa war a sellal, seet nu ko Yàlla bëggee ñu defee ko ko. Noonu te lépp mënuñ si sax, waaye Yàlla daf ñu wax si alquran: fattaqullaaha mastata'tum, na ngeen ragal Yàlla kem seen kàttan. Kon nañu góorgóorlu gën a yokk ragal Yàlla bi, waaye lépp lu ko waral rek mooy jël alquran, jël diina desal ko gannaaw. Waaye bu ñu jëlul diina jiital ko topp si gannaaw, yaakaar naa ne rëccu rëccu yu bëri duñ si dugg. Te lu ñuy wax rëccu balaa na am rek jëfay weesu. Bu jëf weesoo, bu amee ba pare lay rëccu soog da ñëw. Rëccu moom jëf du ko taawloo, daay jëf daay am ba paase, rëccu soog da ñëw. Kon loolu nañ ko bàyyi xel, ñu ngi koy dénk suñu bopp, dénk ko ñëpp, ñëpp nañ ko bàyyi xel. Lépp loo xam ne lu bon la, buñ ñu fa séen, buñ ñu fa dégg, buñ ñu fa gis, fa tabaarakallaa, buñ si digal kenn mu fay dem. Waaye lépp loo xam ne lu baax la, nañ si góorgóorlu comme nu ko Yàlla bëggee, nu ko Yàlla waxee: man jaa bil xasana fa lahu asru amsaaliha wa man jaa bi sayyi'atin falaa yujzaa illaa misluhaa wa hum laa yuzlamuun. Ku def lu baax sa bopp la, Yàlla daa la fay 10. Ku def benn bu bon, Yàlla benn boobu la laay fay. Hadis sax dikk na, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee ne koo xam ne ni dafa yéene def lu baax te deful ko, dañ ko bindal benn rafet rafet bu mat. Bu defee lu baax ñu fële na ko 10 wala dem ba ëpp 10. Ku yéene def lu bon te deful ko, Yàlla bindal ko mandoom toll na mu bindal benn bu baax. Boo defee lu bon nag mu yem ci benn boobu rek, fa tabaarakallaa. Kon loolu moom la ñu dénk, da ko moytuloo ko nit ñi, da ko moytuloo suñu bopp.
Ok Oustaz, dëgg la. Te mën nañu wax ni, est-ce que mënuñu wax ni seytaane moo dem ba maanaam bëri doole, doole boo xamante ni tey moo waral mu dugg ci société bi di defloo ñenn ñi yenn yi? Parce que tey mën naa ne seytaane moom kenn du ko gis, maanaam ay nit a koy teewal ci yu bëri. Donc lan la jullit bi war a saxoo, wala lan moo la jullit bi war di ci dëkk ba seytaane boobu ñuy wax du am doole ci moom, benn doole bi ba koy defloo yenn jëf yi?
Alhamdulilah, beneen yoon. Comme ni ñu ko waxee, seytaane, alquran dafa am lu ñuy waxoon. Dafa wax ne bu ngeen a jàng alquran na ngeen muslu Yàlla seytaane. Ma dégg benn waay ju baax da wax ne fi ne boo demoon ci kër, ab xaj dala dàqe, nooy def? Ñu ne dangay jël xeer da ko sànni. Mu ne boo ko sànnee mu ñëwaat, kon bu xeer jeexee dina ñëwaat. Waaye boo làqoo si gannaaw xaj bi du mën si yow dara. Seytaane lu mu am am doole, boo làqatoo si gannaaw Yàlla rek du mën ci yow dara. Te itam beneen bi dañuy wax ne lu xew ñu ne seytaane, waaye boo toppee tànk ba tànk nit nga fay fekk. Kon nit ñi tim ñoo nekk seytaane encore seen biir. Fa tabaarakallaa, loolu war nañ kaa bàyyi xel. Bokk na si loo xam ne dana musal nit si seytaane. Dañuy wax ne sax mer bu ko nit defee, seytaane tax mu def ko, waaye bu jàppee rek mer googu dana féex. Mooy seytaane dootu am doole, nay takkoo njàpp. Moo tax ñu ne kuy faral la takkoo njàpp, ku jéem si yow dara du sotti, lu bon lu mu yéene si yow du sotti, lu mënta def ci yow tamit du sotti. Boole kaa takkoo da wax a'uuzu billahi mina sheytaan rajim. A'uuzu billahi mina sheytaan rajim dafa nekk am doole, am doole goo xamante ni fa tabaarakallaahu loo si muslu si seytaane rek, Yàlla dana la si musal. Seytaane am doole gum am doole nag ba ñëpp na seytaane dafa am doole nag, waaye am na lu ëpp seytaane doole, mooy jigéen. Ndax Yàlla wax na ko si alquran: inna kayda kunna azim, pexe jigéen lu màgg la, waaye inna kayda seytaane daif, sa pexe seytaane lu tuuti la, lu lompañ la, lu néew doole la. Kon nit ñi ñooy jàppale seytaane si am doole googu bañ mën a dugg si situation bi, def si loo xamante ni sottiwul, def si loo xamante ni Yàlla bëgg ko, def si loo xamante ni ku ko gis rek na leen cam. Kon ñoom tim si boppam ñoo mën a dimbale seen bopp. Luñ mën a dimbale seen bopp mooy tënku si lu Yàlla wax rek. Yàlla bu mu rëddee yoonam, toujours boo nekkee jullit yaa ngi ñaan yoonu yonent yi, yoonu sahaaba yi, yoonu taabiin yi, yoonu gaa yu baax yëpp yaa ngi koy ñaan. Mooy lan? Boo xoolee Fatiha ñaari xaaj la. Xaaj bu njëkk bi yaa ngi si bàkk Yàlla, da sant Yàlla, da ko joxoñ na ko yow rek yaa yore mbir mi, xamul kenn ku ñu mën a dimbale ku dul yow. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Bu mu paasee nag, lu fa des ñaan la, yaa koy ñaanal sa bopp na ko ihdina siraatal mustaqim, teg ñu si yoonu siraatal mustaqim. Siraatal mustaqim nag nga commencé araf na ko siraatal lazina an'amta alayhim, mooy yoonu gaa yi nga xam ne xiwalee woon nga leen. Mooy ñan?
Lu ko dagg si Aadama ba si yonent Yàlla Muhammad, dem si saaba yi. Waaye nag siraat lazina an'amta alayhim nag, bu yoonu gaa yooyu nag Yàlla xéwale woon leen, mooy nekk yoon woo xamante ni yombul, yoonu métti lay nekk, yoon woo xam ne ni ku nekk si yoonu Yàlla da nga ko mos te dafay métti, neexul. Siraat lazina an'amta alayhim. Nga ne ko xayril maxdubi alayhim wala daalin, bu mu nekk yoonu gaa yi nga xam ne dañ génnoon topp, bu mu nekk yoonu Firawna, bu mu nekkoon yoon ya nga xam ne ñooy dañ ëpploon toppuñ diina, bu mu nekk yoonu yahuud yi, bu mu nekk yoonu nasaraan yi, na nekk yoon wa nga xam ne ni yoonu jub kocc la, ndax loolu la doomu aadama bëgg, te loolu la ñuy ñaan Yàlla, Yàlla saxal ñu si, saxal si bépp jullit.